Naka talax-laxi réew mi, am ngeen jàmm neen dak coono, mbaa kenn yabu leen? J'espère que ndogu ngeen ba pare. Ok, attachez vos ceintures immédiatement. Xëre la sëtub Kocc Barma bi, barke yow mal xiyam, nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu bàllaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Gaa yi leen wax ngeen wéy di abonné seen YouTube Kheury Pro l'officiel, sëtub Kocc Barma bi. Man na kànja, man na maafi moom sëtub Kocc bi, waaye ku corriger yaa xam. Ma ne ko ci ku corriger sa bopp. Am ngeen jàmm, barke yow mal xiyam. Coow topp na Baye Fadilou, Baye Fadilou Keita wuy tee mu dee, coow topp na ko de. Lëfa nga ci mim réew. Gars yi, damay ñëw ci benn actualité boo xam ne ma nga xewe ca société wala entreprise naxa sa xandang xandang naxa sa foofee ca CDC. Man ma ko déggee sax pour man RDC Congo lay wax, waaye déedéet, barke yow mal xiyam. Waa CDC, lëfa nga CDC, am ngeen jàmm. Jamono yële ci ginnaaw gis nañ Baye Fadilou Keita, wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi mu defee passation de service am ci fair play, su ma juumul, bu fekkee damaa juum ngeen gàgganti ma, kam nga xam ni moom la doon defandool passation de service, maanaam muy génn Baye Fadilou di dugg, Baye Cheikh Issa Sall la. Baye Cheikh Issa Sall, su ma juumul, moom la Baye Fadilou Keita remplacé ci fair play. Ginnaaw ba Baye Fadilou Keita ñëwee ca CDC, barke yow mal xiyam, fi seen ko mise en jour ci fair play. Xam nga rek Baye Sonko ak waa këram, mise en jour. Oh, mon cœur est en train de courir. Nee nag coono man sama yaram maay daw sax. Baye Fadilou Keita bi mu ne dagaj biir CDC, xam naa dafa jàngat as lëf, mu bëgg koo mise en jour nag ci fair play, te coow du jub bal du tàkk, waaye mise en jour ba daa mel daa jur coow de. Am ngeen jàmm. Ndax la semaine passée man yëf yi bu xewee daa am ko may xaar mu génn ba pare ma doog koo tontu ci fe ay xam ngeen ko. Ma ne ko ci xam ngeen ko, da cee yëy yàbbi. Tey du ma teg vidéo waaye damay barastiku daal di mbiij ci ñi nga xam ne ñoom la problème bi concerné, ñu wecconte ay xalaat, ndax nee naa leen réew mi dañu koo bokk, yëfi ñëpp lëfi ku ne nga ca, barke yow mal xëyam. Nee naa leen réew mi dañu koo bokk, boo kenn omelette et mayonnaise leen ko yéen. Bu ma waxee ñu ne dof bi wax na, waaye nag attachez vos ceintures immédiatement. Encore une fois, l'avion va décoller d'ici quelques secondes ci fair play wala d'ici quelques tiercés, barke yow mal xuloo jël basar. Dañuy déglu licenciement yi nga xamante ne moo am foofee ca CDC. Moom Fadilou Keita bi mu dikkee, ndeysaan, dafa jàngat aslëf fes yéene licencié. Mais Baye Fadilou Keita, lan moo tax mu licencié ay emploi ci biir CDC? Noo lëfa ngi ci.
1er janvier 2025, le directeur général nous a reçus pour présenter nous ses meilleurs vœux. Sa première déclaration mooy damay wàññi ay nit. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne crise économique. Laaj ko fan nga ko teg. Binduñu lettre un, kenn jotul lettre buy wan lii mooy motif économique bi, wanewul benn maanaam justificatif bi wan lii mooy motif économique bi. Plus grave, mu woo personnel bi ñi nga xam ne daf leen war a dàq, bureau bi leen woo par personne, par nit par nit, ne la dañ la war a licencier pour crise économique. Boobu moo si gën a. Mais deuxièmement, nga ñëw jël nit woo ko tey, jox ko chèque am tey, signé loo ko tey, dàq ko tey. Bu pare, lu grave encore, depuis le 10 la nit ñi signé ba tey jii kenn jotul sa kayit bi wan ni dàq nañ. Pour wan ne la ñi ñu dénk nga xam ne yenn service yi, ah, Yàlla daf leen nattoo, ñooñu mosuñu jiite sax lu ëpp ñetti nit. Loolu mooy danger bi, parce que ku mel ni Fadilou Keita, turam laay si nga xam ne moo nekk CDC, moom bi muy nekk biir CDC defoon na ay combat politique yoo xam ne ñëpp doon nañu ko suivre. Kenn mësul dégg fu ñu ko dàqee bu amee ngeen wax, kenn mësul dégg bu ñu ko joxee rapport wala dara, da doon def activité lu mu ko neexee, kenn mësu ko dàq. Bi CDC Habitat demee ba xam ne mëntu ko employé, da ko delloowaat CDC bi mu nekkoon, jëlaat keneen ku nekk CDD bu CDC mu indi ko. Ki ñëw nag tudd Mamadou Fall, moom moo jiite li ñu wax mooy CDC Habitat. Bi mu ñëwee nag, la première chose bi mu njëkk a def mooy ñu toxoo fi nga xam ne mooy CDC siège, dem louer Point E kër. Yaakaar naa ko am crise économique mënoo def loolu, doo dem louer kër te nga am kër goo mën a nekk. Crise économique mënoo fay at mi yëpp, nga fay premier mois janvier ba décembre, nga fay ko ba mat, ba fay 13e mois, mënoo am crise économique. Beneen bi, nga dem team building, nga dem ko Saly ak équipement yi mu àndal yëpp, loolu mënoo am crise économique da nga koy def. Beneen bi, yaa ngi doxal société ba pare. Li gën a garaaw mooy dañu amoon ay sites yoo xamante ne moom la ñu gérer di ko jaay ay nit depuis 2018.
Ñooñu jaay site yi, c'est des gens, c'est des Sénégalais yoo xam dañ leen jaay ay site. Man maa nekkoon superviseur des sites. Donc poste bi ma nekkoon, dama dégg nit ñi di wax naan woy ñu dàq daaw ñu xëy, daaw ñu liggéey. Man dama daan xëy 6h40 du matin, Guédiawaye laa dëkk, VDN bi laa daan dëkk. 6h40 du matin laa daan xëy, maa ngi daan egg service ba presque 7h moins. Directeur général bi sax maa ko daan jiitu. Kon motifu ay dañu dul xëy, dañ toog muy dox, ça n'existe pas. Ñi daan toog muy dox mooy ñi fa nekkoon ay jamono. Ku ñu dàq ci toog muy dox na wane boppam. Ñun dàq ñu ci toog muy dox, dañu fekk ci poste boo xam ne besoin moo tax ñu recruter ñu. Man sama poste bi ma nekkoon, c'est un besoin: responsable des sites, superviseur des sites. May superviser ay xale yoo xam ne dàq nañ leen ci contrat te kenn fayewu leen. Ñu ngi Bambilor di ma dégg, am na ñoo xam ne ñu ngi fii Dakar di ma dégg. Dañ leen recruter woon ñuy garder ay site. Benn site bi mi ngi Bambilor, beneen site mi ngi Dakar fii P30, beneen site mi ngi Mamel, beneen site bi mi ngi Yène, am na site yoo xam ne ñu ngi Lac Rose. Kon site yooyu yëpp, xale yi ko doon garder, bañ leen di dàq, respecté wuñ sax forme bi ñu leen dàqee. Maanaam contrat prestataire la boo xam ne recruter leen, doon leen fay presque 125 000 par mois. Xale yaa ngi may dégg, dama bëgg ñu génn wax confirmer loolu. Kenn fayagu leen ba léegi. Pour wan na ne ba ñu ñëwee, seen première intention mooy identifier ñi nga xam ne dañu bokk APR pour ñu dàq leen. Maintenant bu dee nag appartenance politique dafa nekk danger ci réew mi, kon de Ousmane Sonko warul nekk dara ci réew mi.
Tuubal loolu, tuubal loolu, mbaa ma noq lay kuur. Yow doo rek coono sa bàyyi Sonko ngay waxal yow. Yow yaa ngi di li ngay wax xamoo ci dara, maanaam li ngay wax xamoo ci dara, ba pare di offensé Baye Sonko ci fair play. Yow ak Baye Sonko la wala yow ak Baye Fadilou Keita? Ma ne yow ak Baye Sonko la wala yow ak Baye Fadilou? Am nga jàmm mbaa kenn yabu la? Ok, attention aux ceintures, s'il vous plaît. Barke yow mal xuloo jël basar. Li nga fi wax nii lépp naan li gën a garaaw, li gën a garaaw, li gën a garaaw, li gën a garaaw, li nga fi wax ni lépp dara garaawul. Barke yow ma li nga fi wax lépp dara garaawul. La première question que je vous pose, madame, monsieur, la première question que je vous pose, monsieur, yow politicien nga.
Xëy na dañ doon jéem a liquider ay kii, ay militants politiques, te ñëpp nag duñu ay politiciens. Man nag je l'assume, je suis politique, j'appartiens à la partie APR et je l'assume.
Moo tax duma ci basé woo.
Fadilou moo ne leen nañ dàq militant APR yi, nañ leen dàq. Fadilou loolu lañ wax ne Fadilou moo leen ko wax ne nañ leen dàq parce que dañoo war a bëgg a caser seen ay militants politiques. Loolu nag ay waxi couloir la.
Moo tax duma ci basé wu. Ok, ay waxu couloir la. Man waxu couloir taxumaa toog fii. Na nga def coono, dangaa waxe xam-xam. Damaa bëgg a ñëw tontu la ci xam-xam, ci fair play. En attendant, sans comprendre ma, yow lan mooy sa liggéey dëgg-dëgg yow ci fee? Attaché au ceinture de, lan mooy sa liggéey yow?
Maa doon dem di def rapport di leen ko indil. Donc loolu moo nekkoon sama liggéey.
Géej kii mbaa rapport épinglé wu ko? Ma ne ko ci géej. Kon daal yow da ngaa jàpp ne Baye Fadilou Keita maanaam daf leen a dàq ndax lan de ay nitu APR ngeen, maanaam ay kulunaa ngeen. Baye Fadilou Keita da leen a dàq ndax ay kulunaa ngeen. Yow loolu nga jàpp.
Man nag je l'assume, je suis politique, j'appartiens à la partie APR et je l'assume.
Ok, merci beaucoup monsieur, tu fais partie des kuluna, voilà. Mais même si tu fais partie des kuluna, même bu fekkee ci kuluna yi nga bokk, maanaam amuñu droit xool la nii rek boo APR nga bokk dàq la. Loolu code du travail dàq na ko. Waaye nag seenug dàq, maanaam nijaay, pour wax la dëgg te Yàlla képp tax, tous les recrutements ou bien tous les recrutements qui se basaient, yéen a may dégg, takk leen casque. Man takk yow bu fekkee sa téléphone yaay nga yor, delloo ko, jox sa yaay téléphone bii. I soo nga trop dooy bàyyi de. Ma ne tous les recrutements qui sont basés sur des faits politiques, ma ne tous les recrutements qui sont basés sur les faits ou bien sur des faits politiques, ku corriger yaa xam yàgg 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 sa poste da nga koy ñàkk. La question que je vous pose ou bien la question que je pose les mondes entiers, est-ce que les recrutements de CDC, il y a des certains recrutements qui sont basés sur les faits politiques?
C'est des recrutements basés sur l'effet politique.
Recrutements qui sont basés sur les faits politiques. Mais loolu duma ci ñëw, taxawuma ci. Nan ci bàyyi xel. Question bu ma lay jox la, di ko jox sama bopp et di ko jox ñi may seetaan.
Maanaam bépp recrutement boo xamante ni dafa basé wu ci fait politique, kii saa waaye xaaral ma jël ko. Non, nguur googu bu fi jógee, bu la Yàlla dimbalewul, da ngay ànd ak nguur ga dem ci fair play. Ku corriger yaa xam. Ñëw nga ci loo xam ni wax dëgg Yàlla yaa ngi koy wax waaye maîtriser wu ko. Maanaam nit ki CDI la am, je suis un agent, je suis un embauché ou une embauchée, ku corriger sa bopp, voilà, waruñu maa dàq. Door nga sa loxo ci ëkk. Dégg naa say biiri wax nga ne superviseur nga, yow yaa doon superviser xale yi nga xam ne ñoo doon liggéey ci yenn secteurs yi. Ma ne nijaay, doonal super intendant, doonal super intendant, papay superviseur. Bu fekkee da ngaa nekk ci bërëbu liggéeyukaay ak at yoo fa mën a def, entreprise ba dem ba sentir ni man mii de na ma daan doxe maneetuma ko, moo xam ci yan anam nag. Maanaam le fait que entreprise bi ni mu daan doxe bu njëkk ak nim ak tànk yu bees yi mu bëgg a jël nii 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 nii, soit day wàññi emploi wala mu yokk emploi. Employeur bi am na ci sañ-sañ, waaye emploi bet am na àq ak yelleef loo xam ne wax dëgg Yàlla dañ ko war a jox ci fair play. Te bu la ko Baye Fadilou joxul woon, barke yow mal xuloo jël basar fii laa koy fekk dubb koy kuur. Baye Fadilou nga def coono yow. Dama lay fàttali tuuti rek nijaay, dama lay yabal en attendant événement bala maa sori ci waxtaan wi. Boo demee sa kër reer ba regg, xam naa ci weeru koor lañ nekk, nga ndogu ba sam xel dal, ba sam xel dal. Xam nga boo nekkee ci mbir nii, buñ la gonfalee sol sa lex yi, da ngay yaakaar yaa ne ci dëgg. Li gën a bon ci àdduna mooy ngay fen ba pare gëm say fen. Léegi dama lay yebal, boo demee sa kër ba reer ba regg, ginnaaw bi nga ndogoo, bu dee yor nga livre code du travail, ubbi ko. Boo demee nga xool L245 ak L248, ñaari L yooyu boo ko bàyyee baalu ma la de. L245 ak L248, xool ko, gëstu ko bu baax. Boo paree nga ñëwaat, na nga fexe boo xoolee pa na noq génnaat nag, jàkkaarloog askan wi, wax ak ñoom. Parce que L245 ak L248, boo ko jàngee, xam ko, maîtriser ko, maanaam séparation à l'amiable naa rek coono, maanaam séparation à l'amiable, maanaam damay liggéey ak yow ba benn moment, wax dëgg Yàlla, moment bii na ma daan doxe mënatuma koo doxe, wala entreprise bi daa daanu, situation économique, entreprise bi mënatul, wala lam mënoon mënatu ko, loolu day am. Bu boobaa entreprise bi de mën na laa imposer ne la man de bëgg naa ñu tàggatoo man ak yow ci fair play. Nan la ñuy def? Da ngeen di waxtaan ba juboo, mu fay la tout ce qui est droit, lépp loo xam ne sa àq la ak sa yelleef, ñu fay la ko ci fair play. Barkey ay la koy fay de. Dama ni article 1 ba article 278 ci code du travail, on a tout ça. Yow li nga xam ne xamoo ci dara, li nga xamoo ci dara. Séparation l'amiable, waxtaan ak yow ba déggoo ci ay kàddu, patto gumbo lafañoo pitimo e yaa ngi xool normal, dara jotu la. Ñu waxtaan ak yow ci fair play, nga d'accord ci fair play, signé séparation à l'amiable ci fair play. Maanaam kenn dàqu la, yow da ngaa signé séparation l'amiable, ku ne dem, ñu fay la say droit. Dégg naa ngay laaj notification, waa xëy na mën naa ñëw, waaye nag yow comme da ngaa signé ba pare di laaj notification, li tax ñu dàq la wala li tax ñu, parce que du dàq, séparation l'amiable du dàq, parce que da ngay waxtaan ak doomu aadama yu ba déggoog moom, nga waxtaan ba déggoog ñoom, ñu bind jox la ni la signeel, nga jël signé, yàq ña nga xamante ne yéen leen bëgg a tàqalikool, nga signé ba pare dem toog sa kër, war na say ginaar ba sa biir fees. Xam naa Abdou Karim xurum xàqa fa jaar xuru xuuri xar gonfale laa gonfale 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 te xamul dara ci code du travail. Dama ni boo demee sa kër ba lekk ba regg, L245 ak L248, gëstuwaat ko bu baax a baax a baax a baax a baax, xam li code du travail wax ci liggéey ci jàmm ak tàqalikoo ci jàmm. Maanaam yow li nga lim nii, li nga wax lépp, man li ma dégg lépp, li ma dégg nga wax ko lépp mooy maanaam yow tàqalikoo nan ak yow ci fair play, te coow jibul bal tàkkul, ndax pattoo gumba woo làgge woo dofoo sam xel, ndax yoon sax may na la bu fekkee dañ laa indil dossier yoo xam ne danoo bëgg nga signé ko te mënoo koo liir, yoon may na la nga dem ànd ak ku mën a liir, mu jël ko, xool ko, saytu ko. Kon doo toog ponkal mu ni léng signé li muy signé ba pare.
Ba dara desul lu dul ana yow ana man ñu gonfale la nga dikkaat toog ne yaay da ngay yàq mënoo ya on a tout ñun xam nañ lépp. On a touché ñun dañuy santaat Yàlla jërëjëf Seydina Ousmane Sonko mi nga xamante ne dëgg Yàlla moment bi ñu toll yaa tax ma nit man dof laa woon daaw ma gëstu di xamoon dara santaat Yàlla sant Baye Sonko. Voilà. Pour juste rek xamal la ni nijaay pour mu yomb ci yow pour mu yomb pour wax ji gàtt fukk doo ko laal yow pare yow tu es foutu xanaa beneen emploi waaye yow moom mat na parce que li nga wax fii lépp sa procédure licenciement li nga fi wax nii lépp laa de sa procédure licenciement maanaam amul lenn loo xamante ni kon Baye Fadilou bàyyi na ko bu fekkee li nga wax nii moo am. Ah man ñi jàng droit laay waxal de ñi jàng droit laay waxal dama ne L245 L278 lëfa nga ca boo nee ba reer ba pare nafaral xam naa ne instant bi dañ laa xam nga buñ la gonfalee booy wax doo xalaat yow licencié nga sa bopp nii ci fair play. Beneen bi ci topp nijaay ma dimbali la maanaam bépp place boo xam ni doomu aadama da koo wut ci fee yoo xam ni dafa jege politique jàppal ne place ba doonte ko embauché nga fa mandat nga fa am. Parce que man bu ma la jëlee ci place ndax maanaam politicien gu ma doon jël samay homme de confiance ñëw teg waa xanaa kooku mandaam sa patron mandaam bu jeexee ci yoon da ngeen a war a ànd dem waaye comme CDI nga yor contrat durée indéterminée buñ bëggee tàqalikoo ak yow day laaj waxtaan ngeen déggoo ci ay kàddu yow waxtaan nga ba déggoo ci ay kàddu ba signé li ngay signé ba pare fay nan la fayagun la dese na maa leer waaye nag ginnaaw ba ñu signé séparation l'amiable ba maanaam ci fair play payoor ga amul pression mën naa jël ay quelque temps ñu soog laa verser sa xaalis. Notification bi ngay laaj xëy na bu loolee di ñëw dina ñëwaale bu fekkee salaire bi ñëw na pare notification bi dina ñëw pour wane ne yow mii kat licencié nan la. Parce que nag nijaay yow xanaa biñ lay dàq yow xanaa biñ lay dàq yow bi nga signé protocole da nga doon nelaw xanaa boobu da am toxul ndeysaan yow xanaa bi nga signé protocole da ngaa gëmmantu woon bu doon ci weeru koor gi nga signé protocole bi sax ma ne koor gee la jàpp waaye du ci biir weeru koor wi. Kon nijaay pour wax la dëgg te rek tax xam nga waa soof nii laay def waa soof nii laay def dama koy benn benn rek benn benn rek mbasa mbasa weeru koor la nekk yuuxu yi laa mënul. Nijaay ñàkk nga de pour wax la dëgg te Yàlla rek tax ñàkk nga yàq say xarit ak say mbokk ak ñi nga xam ne ñoo signé protocole ba ñàkk ngeen de dama la ko rusoon wax rek moo tax ma doon wiiri wiiri rek mais ñàkk ngeen de parce que li nga lim nii lépp bi ma demee xooli L245 ak L2K L248 ah li nga fi wax nii xeeñ nag déggoo de waaye comme da ngaa signé li ngay signé ba pare dem toogaat ñu gonfale la nga di xaaral ma génn yàq waaye nag comme politicien nga duñ la ko jàppe on a touché waaye ci gàttal rek xamal la ne yal na la Yàlla may beneen place ci fair play.
Territoriales qui sont très limitées en matière de finances. Vous vous rappelez l'histoire de la ville de Dakar avec sa problématique de levée de fonds avec l'ancien régime. Mais aujourd'hui, il est question que la Caisse des dépôts vienne en soutien à ces collectivités qui quand même ont du foncier, foncier qui doit recevoir tous ces projets que j'ai explicités tout à l'heure, mais ces collectivités ont un déficit en matière de finances. Donc la CDC est une solution pour ces déficits en finances. Mais aussi, il faut savoir que les caisses de dépôt à travers le monde sont portées par les gouvernements, sont les premiers bras financiers de l'État. Aujourd'hui, on voit une palette d'interventions des secteurs dans lesquels les caisses de dépôt interviennent. Nous devions au Sénégal aussi avoir ce même modèle qui peut participer à soulager l'État dans ce contexte de budget écorché, dans ce contexte de difficultés financières et de reddition. Ces redditions, comme je dis, ne doivent pas nous empêcher d'être efficaces. C'est la raison pour laquelle la CDC aujourd'hui peut être une véritable alternative pour un peu impulser et doper les économies.